Bismillah, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen sunu mbokki jullit ak sunu mbokki taalibe yi nga xamante ni yéen a baaxoo di teewlu sunu lay biir yi ñuy def te jëme ko ci li nu fi andi te bàyyi nu fi. Tey lay biir bi ñu leen di andil mooy ak teewlu. Teewlu nag dafay lu am solo loo xam ne li ñuy dikkal ci ay laaj yu jëm ci teewlu dafa bari, muy lu naqaree defe ak lay biir, ndax loo ci mën a lay biir itam bu dee teewlu ci ak teewlu lañu koy dégge, te du ñépp a am ak teewlu. Bu fekkente ne nit ki dalay laaj lan moo di ak teewlu, ba noppi di la laaj naka lañuy teewloo, nga war koo lay biir ci biir ak teewlu, mu war la dégg ci biiru teewlu, loolu dafay mel ne loolu beneen mbir la. Kon lépp ba tey ci diggante lay biir gi, waxtaane gi ak yaatal gi, lépp day tekkiwaat ak teewlu. Dégtal gi ñu leen koy dégtal itam, li tax ñu mën koo dégg lépp itam day delluwaat ci biir ak teewlu, ndax lu ci waay doon dégg ci biiru teewlu rek war naa yokk teewlu googu ngir mën a dégg lan mooy ak teewlu, ndax teewlu yombul. Laaj bi njëkk mooy lan moo di ak teewlu? Xam nga tafakkuru muy ak teewlu, muy méditation, wax dëgg Yàlla loolu bokkul ak réflexion, ndax réflexion faw mu dem ba nekk une profonde réflexion, muy xalaat yu xóot, mooy egg ci xalam, xol bi di xalam, xol bi xalaatu xel gu xóot mooy dem sippiku ci xol, nekk xalaati xol wala xalamu xol gu xóot. Te loolu moo tekki ak teewlu. Bokkuñu itam nu ñu koy defee, ndax xalaat ki koy def dafa mel ne am xelam moom lay jëfandikoo. Xelam moomu mooy xalam, maanaam mooy xalaat di mel na luy dox ay jéego, benn jéego, ñaari jéego, ñetti jéego, ñeent, di dox di dem di jëli ay xabaar ci fépp fu mu mën a toll. Te loolu bu boobaa itam day laaj mu am ay thème, mooy faw mu jëmmal lu muy xalaat ngir mu mën caa jëlee ay xabaar. Waaye bu dee teewlu dafa gën a xóot, ndax teewlu dafa laaj thème yooyu ñëw ñu xalaat ci. Waaye ci biir loolu itam, bu dee ci jaamu Yàlla gi nga xam ne ñun fi la ñu ko soxla, ndax bu doon ci saayir mënees na cee wax, ndax poètes yi dañuy teewlu, te poètes yi am na ci ñoo xam ne muy shuara yi, ñi nga xam ne dañuy bind, dañuy faral di teewlu. Te li ñuy teewlu bu dee temi àdduna itam, xalaat gi ñu ciy xalaat ak thème yi ñuy teg, bu yàggee day dem ba bu ñu demee ba toog day mel ne day am xam-xam yu leen di dikkal ñu di ko bind. Loolu ci teewlu lay am. Waaye bu dee ci jaamu Yàlla nag dafa laaj yeneen sart, ndax gëm-gëm bi mooy tax nitug zaahir ak nitug baatin bu ñu xëyoon soobu mbirum teewlu, kenn ku ci nekk mën nga indi ay xabaar, waaye xabaari nitug zaahir ki day ñeel njariñi saahir yi, xabaari nitug baatin ki day ñeel mbirum àdduna ak àllaxira. Kon loolu bokkul. Bépp xalaatkat bu nekk ci àdduna ak lu mu rëy rëy xalaat ci li jiitu, lu weesu ak li teew, li ñëwagul, lépp lu mu xalaat mu ñeel njëriñi àdduna, boo ñëwee fekk ci biir li Sëriñ Tubaa teewlu ak li mu xalaat ba sunu borom defal ko ko ci biiru teewlu, da nga cay fekk yoon wu la may nga mën a jariñoo njariñi saahir yi ba noppi jariñoo njariñi baatin yi. Kon mbir mi li ci jiitu mooy gëm. Xadd aflaha man tazakka wa sakara sma rabbihi fa salla, la alquran wax. Gis nga yoonu teewlu woowu sunu ko bëggee dugg, dañuy ñëw ci li ñuy wax tazkiya. Tazkiya boo demee ci alquran zakkaatu lañ koy firee, te zakkaatu googu ñuy tudd benn tomb la ci biir salaatu, ndax salaatu moo tujji moo mucc. Xadd aflaha man tazakka wa zakara sma rabbihi fa salla. Kon taskiya muy bunt bi njëkk, mooy li nga man nga def ko, bàyyi ak Yàlla li nga xam ne mënuloo ko. Dun bi ñu nekk muy adduna bi ñu nekk day juróom-ñaari tomb, di juróom-ñaari fanu judd yoo xam ne benn dong lañu ci Yàlla jébbal, muy adduna si. Waaye li mu wax ne xalaqa samawaat wal ard fi sittati ayamin, juróom benn yooyu sunu yoon newu ci. Boo ñëwee ci alxuraan da koy indi juróom yi ba nopp def ab pause, danaan tekk taxaw.
Am nañu koy firee ne Yàlla day mel na kuy noppalu bu doon ne doomu aadama mooy jëf. Waaye Yàlla nag moom Yàlla la, doomu aadama di doomu aadama. Waaye tekk jooju day juróom màndargaal juróom benn yi nga xam ne day dellu ci moom, wëlbatiku màndargaal benn bi nga xamante ni ñun ci ñun lay dellu si, mooy sunu responsabilité. Kon loolu rekk doy naa xam ngir mën a sóobu ak teewlu ne daa am loo xam ne nun Yàlla dafa nu koo gàcc, muy li nu man nu def ko, li nu mënul nu bàyyi ko ak moom. Ba mu waxee xad aflaha man tazakka ba noppi, dafa caa teg wa sakara sma rabbihi. Waaye loolu ki gëm moom lay ñeel ngir yoon wi mu war a jaar ba nekk ci biiru teewlu ba mën a connecté wu ci sunu borom. Te des na ci dellu ci biir connecté googu ñu tudd, ndax dafay am loo xam ne réseau la. Fii dalay jàng réseau bi nu mu tëddee, dana la taskiya, ne la sikru, ne la salaatu. Taskiya bi mooy li nga man nga def ko, li nga mënul nga bàyyi ko Yàlla. Ba noppi nag sa làmmiñ wi nga saxal ci di tudd Yàlla. Tudd Yàlla bari na ay anam, te sax du mbirum làmmiñ rek zikru, ndax julli gi ngay def zikru la, alquran gi ngay jàng zikru la, mboolem xeeti jàmm Yàlla yi ngay def di dugg ci zikru. Zikru googu ngay def mooy réseau bi. Ci biir réseau bi nag da ngay dem ba yittewoo li ñuy wax ak teewlu, muy salaatu. Salaatu googu moom màndargaal jëmmi jaamu Yàlla gi nga xam ne mooy julli. Loolu tax julli gën a fort. Julli séance de méditation pieuse la, dafa nekk loo xam ne réseau la, plateforme réseau la boo xam ne dafa taaje, day lu ñu suñ borom yenkeewal, dimbalee lu ñu ko, taw fee xale ñu ko, yaatale ñu ko ci boppam ba ñu mën a jaare ci moom, muy réseau bu jote boo xam ne bu duggee ci biir réseau bi da ngay mën a dem ba connecté wu ci Yàlla. Te boo connecté woo nag moom, inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar day daal di dugg. Mooy bu boobaa wax dëgg Yàlla adduna dootu nekkati ci yow, da ngay Yàlla yow jaam mi, ndax Yàlla dalay wàll melokaanam ak i jikkoom, dalay wàll melokaanam ak i jikkoom. Ndax jaam bi li feek mi ngi nekk nit rek te amul jikkoy sunu borom, faw muy def jëfi nit ba noppi di ko rëccu. Waaye bu yoree jikkoy sunu borom, yor melokaanu sunu borom, connecté wu sunu borom, dootu defati mooy yooyu. Loolu tax julli jotee noonu, julli jotee noonu. Te waxoon nañ ci ab thème boo xam ne dañ ko jagleeloon julli. Kon mbir mi nekk ci biir réseau, li muy baax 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 baax, connecté wu ci biir réseau ko gën, ndax nekk gi ci biir réseau, connecté wu ci biir réseau lañ koy doyee. Waaye ku nekk ci biir réseau, loo fa yàgg-yàgg te connecté woo, xabaar boo fa mën a jële ci biir réseau bi du xabaar bu valable, du xabaar boo xam ne manees na cee jàpp, ndax xabaar ba day ànd ak waru. Kon bu ñuy jaawale réseau yi ñuy nekk, bu ñuy jaawale sikkar yi, bu ñuy jaawale suñu kurus yi, bu ñuy jaawale julli yi, bu ñuy jaawale xasida yi ñu yor, bu ñuy jaawale alquran ji, bu ñuy jaawale kër yu baax yi ñu nekk, bu ñuy jaawale nitu Yàlla yi ñuy nekk, muy ab réseau ak connecté wu gi nga xam ne moo ñu indi ci biir barab yooyu. Ndax Yàlla jëmmam dafa am, mu wëlbatiku jëmmal boppam, wala ba noppi nag sàkk ay wàccuwaay muy léppam ak féppam ak ñéppam. Te Yàlla seere na ni fii li ñu fi weddi bari na lool lool lool. Te foo fekku weddi rek, ko koy def connecté wul ba ami xabaar, ndax bu connecté woo ba ami xabaar, la muy weddi moom da koy weddi ba noppi layal ko, waaye du ko weddi rek ngiru weddi. Ndax lu ñeelul Yàlla ci jëmmam, ñeelul Yàlla ci ni mu jëmmale boppam, day ñeel Yàlla ci wàccuwaay yi léppam ak féppam ak ñéppam. Bala ngaa weddi nitu Yàlla, danga waroon a dem connecté wu ci martabab nitu Yàlla kooku ngir nga xam ko, wala nga dem connecté wu ci Yàlla mu jox la xabaar ci wàccuwaay nitu Yàlla kooku ba nga xam fan nga koy féetale. Loolu moo di ak maandu, loolu moo di ak fer. Waaye lu dul fer googu ak far la ak for. For gi mooy nga dajale say riwaaya mu nekk xam-xam, nga tënku ci ngir weddi leen wala nga saxal dara. Loolu la mooy for gi. Far gi mooy kenn ku nekk la nga gëm mooy ca ngay àtte lépp, te fekk demul noonu, ndax la nga gëm ab buntu rekk la. Gis-gis ak yëg-yëg mi ngi mel ne nga nekk ci biir am néeg mu lëndëm, ñu bënnal la miir bi.
Su ñu la ko bënnalee, ngay xool ci bën bën boobu, da nga am looy gis, waaye lépp loo xam ne tolloowul ak bën bën bi ñu la bënnal ci miir bi, doo ko gis. Te bu boobaa li ngay gis ci bën bën bi ñu la bënnal ci miir bi, moom ngay tudde la ngay atte, moom ngay saxale la ngay atte, moom ngay gëmee, moom ngay weddee. Te fekk na angle de vue, muy jaaruwaay bi nga xam ne mooy bën bën bi, loolu moo ñeel sa gis ak la ngay gis ak fa nga koy gisee ak na nga koy gisee. Waaye bu dee dëgg moom, day bëgg ñu ubbil la palanteer bi te du doy, ndax buñ la ubbilee palanteer bi ci néeg bi, muy fenêtre bi, da nga gis lu gën a yaatu, waaye day ñeel la jàkkaarloo ak palanteer ba, ca ngay yem. Wala bokk ñu ubbil la bunt ba mu gën faa yaatooti, ca la ngay gis. Waaye boo nekkee ci biir néeg bi di gis ca bunt ba itam, gis ga ba tey day gàtt, ndax lépp lu jàkkaarloo wut ak bunt bañ la ubbil, loola rek nga gis, ca ngay gëmee, ca ngay wedde, ci ngay dàqe, ci ngay saxale. Waaye soo demee ba génn néeg bi itam, sa gis dana gën a yaatu, ndax lépp lu wër néeg bi da nga koy gis. Waaye booba itam bokkul ak nga dem ba dànd néeg bi, di gis néeg bi, di gis li ci wër, li wër néeg bi, ba nga xam ne du néeg bi, du li wër néeg bi. Te mooy nitu Yàlla tey, boo demoon ba nekk ci biiram itam, noonu la lay sakkale ab gis-gis booy gisee mbiri Yàlla yi. Waaye boo demee ba génn ko, def ko ab jaamu Yàlla, saxal Yàlla muy buur bi, da ngay dem ba am gis-gis boo xam ne yaa ngi koy jële ci Yàlla, bu lay wanaat nitu Yàlla ki nga gëmoon ku mu ba noppi, di la wër itam, wan itam léppam ak féppam ak ñéppam, nan la jële jeexit digganteem ak boromam. Bu boobaa nag, gëm ga ngay gëm nitu Yàlla kooku du la yàq ci gëm gi ngay gëm ci Yàlla dara. Te loolu mooy ak fer, te yombul. Lu ko mooy far la aku for, muy far di for di fer. Alxilmu laa bi kasrati riwaaya, bal innahu nuurun maha diraaya. Waaye leer googu mu tudd nag ak diraaya googu mu tudd, xam nga leer Yàlla amee na ko ci boppam, waaye doomu aadama am nag leer, waaye ngir mu mën a yegg ci leer googu dafa war a connecté wu, wurte nekk ci biir réseau kese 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 kese. Faw mu connecté wu pour mën a egg ci leer. Bu connecté woo ci leer googu nag, ci lay mën a connecté wu. Bu connecté, bu yeggee ci leer googu, ci lay mën a connecté leer googu ci leeruk Yàlla. Bu doy mu soog a mën a xam Yàlla. Waaye bu dul loolu, li muy xam lépp ay wàccuwaay lay lu ñeel lépp Yàlla ak féppam ak ñéppam. Te nii la tëdde, muy li ñu waxoon sirrul ilahiya, nuurul ilahiya, sirru nubuwa ak nuuru nubuwa, ak sirrul wilaya ak nuurul wilaya, muy juróom benn yooyu nga xam ne tuddoon nañ ko. La xalaqa samawat wal ard fii sittati ayyamin summa istawa ala al arsh. C'est lui qui a créé les cieux et la terre en 6 jours. Ensuite, il s'est établi sur le trône, ba noppi créé, muy bu bind septième jour bi. Septième jour bi mooy adduna bii ñu nekk. Kon doomu aadama am na lu nekk ci moom, muy ruux gi. Gannaaw ruux gi, leer gi. Gannaaw leer gi, yëg-yëg bi. Gannaaw yëg-yëg bi, xol bi. Gannaaw xol bi, xel mi. Gannaaw xel mi, cër yi. Gis nga cër yi, bu demee ba bàyyi mooy moyatul, day connecté wu ci li ñuy wax nuurul wilaaya, muy day jàppante ak leeruk wilaaya, day lëkkaloo ak leeruk wilaaya. Foofu lay jëlee xabaar. Waaye du caagante ne ku am xabaar rek am nga xabaar yu joti wala yu moy yu mat sëkk ci Yàlla. Déedéet, ndax jaam bi bu bàyyee mooy ci ay cëram rek, lëkkaloo na ak leeruk wilaaya, mooy connecté wu na ci nuurul wilaaya, moo xam ci réseau bu mu ko mën a jaare. Léegi su demee ba xel mi bàyyi mooy, xel mi day connecté wu ci sirrul wilaaya, te boobaa day nekk dayob insaanul kaamil bi gën a tond, mooy wàccuwaayu suñu borom bi nga xamante ne dana ko lëkkaloog boromam ci fi ko gën a jege. Bu ko defee, xabaar yi muy am mën naa dem ba jàpp xel mi, nga xam ne fu mu toll day mel ne boroomam wala wàccuwaayu boroomam yi mën nañuy jëflanteeg moom ci xel mi. Loolu day nekk ab tolluwaay boo xam ne ci doomu aadama lay nekk, loo xam ne luñ koy ilham la. Loolu jotewut ak nubuwa dara. Ñu ñëw ci nubuwa. Jaam bi bu bàyyee teewlu lu bon ci xolam, day connecté wu ci nuuru nubuwa, day connecté wu ci nuuru nubuwa. Su demee ba yëgatul lu bon, lu baax rek la yëg, day connecté wu ci sirru nubuwa. Te bu boobaa yonent day am daraje yonent, donte du ab yonent. Bu dee yonent nag, ñu xam ne foofu la nekk ci Nuuru nubuwa ak sirru nubuwa jurewut ak wilaaya dara, ndax wàllu yi ay wàllu yi lañ, yonent yi di ay yonent. Kon wàllu yi seen mbir moo jëkk, yonent yi seen mbir sëg ca topp. Nii la tëddee. Waaye nag jaam bi bu dee góorgóorlu ci boromam, dëppoo ak coobare boromam ba mu yegg ci nuuru nubuwa ak sirru nubuwa boobu, même bu yëggu, même bu dul ab yonent, day am martaba, mooy day am daraja ji ab yonent di am. Muy day jëley xabaar fokk ab yonent di jëley xabaar, moo xam nu ñu mën a tudde xabaar yooya nag, waaye xabaar yi ci yëg-yëgam lay nekk, moo xam ne fu mu toog day ànd ak xabaar yooyu. Kon loolu moo ñeel mbir yooyu. Amaa nag mbirum Yàlla mu ci ni mu jëmmale boppam, loolu moom beneen mbir la, ndax nuurul ilaahiya la ak sirrul ilaahiya. Te lii may wax lépp nag, lenn lu ci nekk ci Allahu la tënku. Muy nuurul wilaaya Allah la, sirrul wilaaya Allah la, nuuru nubuwa Allah la, sirru nubuwa Allah la, nuurul ilaahiya Allah la, sirrul ilaahiya Allah la. Te lépp itam mënees na ko liggéey ci laa ilaha illallah dong. Loolu tax ma ni fii ñi fi ëpp lu ñu jaxase ci laa ilaha illallah lañ koy jaxase. Ndax lan? Fahmu bi da dul am te fatxu bi tàmbulee am. Tàmbulee am gi nag laa wax mooy nga nekk ci biir néeg bi, ñu bënn la ab bën bën ci miir bi, ngay xool, jàpp ne li ngay xool noonu la, mooy xabaar yi ci bitti, te fekk na demewul noonu. Wala boo gën gaa bari ñu ubbil nit ki palanteer bi, muy fenêtre bi, muy gis, jàpp ne li jàkkaarloog fenêtre bi foofu la mbir mi yam, fekk dafa war a génn néeg bi dem fa Yàlla, soog a xoolaat wàccuwaay Yàlla yi. Bu ko defee mu soog a xam ne laa ilaha illallah wàccuwaay la, yonent wàccuwaay la, nitu Yàlla wàccuwaay la, alxuraan wàccuwaay la. Ndax alxuraan itam mi ngi jóge ci nuurul ilahiya. Loolu mooy alxuraan, bokkut ak sirrul ilahiya. Alxuraan sirrul ilahiya moo ko commandé, mooy lawxul mahfuus bi nga xamante mooy ndeyi téere yi. Téere yépp ci moom la ñuy dellu. Lu dul alxuraan nag, benn tomb boobu muy premier jour de la création, loolu donc moo ko jiitu, loolu rek moo ko jiitu. Kon itam ci connecté googu itam, jàmm bi dafa laaj ci leer gi nekk ci moom ak ruux gi mu connecté wu ci ilahiya. Waaye nan lay connecté woo ci ilahiya? Dafa am connecteur bu fa nekk. Connecteur boobu Ahmad la tudd, Ahmadiya. Daa am nuuru Ahmadiya ak sirru Ahmadiya. Laata nuuru Ahmadiya ak sirru Ahmadiya, mu am ci nubuwa nuuru Muhammadiya ak sirru Muhammadiya. Mooy wàccuwaay bi digg doomu, mooy Yàlla istawa, istawa gi mu istawa ci arash, nga xam ne day ab wàccuwaayu, day am al arshu, am arsh, nga xam ne dayob arsh boobu da koy may sa borom mu wàcc pour gàttandu la, waaye da koy may itam mu yéeg ak yow ba fi mu digg doomoo ci boppam. Waaye nag bu la bëggee fekk si, day wàcc ba fekk si la ci fi mu digg doomee ci wàccuwaayu boppam, ni muy jëmmale boppam. Waaye bu dee jëmm boppam, day yéeg ak yow ci li ñu mën a xam te mëneesu caa yegg ba ni mu digg doomoo ci boppam. Loola nag boo ko xamee, da nga xam ne li nga jaaroon réseau rek la, wàccuwaay la. Mu ko connexion dafa am solo. Koo gis fi mu ne Yàlla jëralu ko rek musta connecté wu. Gis nga ku ko mas a connecté wu ci benn jataay, lu mu tuuti tuuti tuuti, loola melokaan wu muy def ci yow ak cafka gi muy def ci yow ak li nga ciy yëg, sa giirug dund mënatoo gisati ci àdduna lu dox sa diggante ak sa borom, ndax foo toll loola rek ngay wër. Mi nga mel ne la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëflante woon ak boromam ci xaarul Xira, dafa connecté wu. Waaye ba mu ci jógee nag, wax dëgg Yàlla, yéefar yi ak seeni xupp ak seeni xàpp, li muy rëy rëy rëy, mënatuñoo tax yonent bi deng deng benn yoon, ndax dafa am xaqul yaqin ci tolluwaay yi ñetteelu dayob insaaniya, muy ci nuuru ahmadiya, fa la ko sunu borom feeñoo. Ndax Ahmad jooju ñëw na ci alxuraan, waaye nuuru Ahmad la. Bu dee sirru Ahmad nag moo gën a doy tiwaar, ndax loolu moo méngoog ruux gi nekk ci ñun ak leer gi. Mais loolu pour mu connecté wu, jaam bi mën a connecté wu ci connecteur boobu, dafay laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam tungoom ko. Kon Serigne Touba mission bi mu doon dox, nga xam ne xëy na wax ci sax pour man wax lu ëpp la, mooy wax biir la, waaye da ngay gis jaxasoo gi mu jaxasoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nangu ko topp ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël ko def ko ci boppam, jo ko jokke boppam, daf ko jël teg ko ci ñaari mbaggam, épaulé ko ba nga xamante ni Serigne Touba connecté wu na ci sirru Ahmad. Waaye liggéey boobu kenn mënu koo tàggale ak liggéeyu yonent bi. Ni mu jëmmoo moom Serigne Touba foofu, kenn mënu koo tàggale ak jëmmi yonent bi. Ni ko Yàlla jëmmale ci boppam foofu, kenn mënu koo tàggale ak nii Yàlla jëmmale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam. Mbir yooyu Noonu la mel. Dallani Yàlla ala Muhammad wa xaadani Muhammad li samat. Yàlla ci boppam moo ma tegtal yonent bi ne ma topp ko, ma dem ba yonent bi teg ma ci ñaari mbaggam, ma yóotu ci Yàlla loo xam ne bi ma ko yóotu moom moo tax ma di ko yóotu, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax Yàlla moo wax ne inna Allaha wa malaikatuhu yusalluna ala nabi, soog ne yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mu mel ne dallani Allahu ala Muhammad ji li muy tekk mooy sallu alayhi wa sallimu taslima, yaa ayyuha naas. Mu mel ne kon la muy wax naan inna Allaha wa malaikatuhu yusalluna ala nabi mooy li ko taxoon a jóg, li ko taxoon a jóg ci jokk gi mu jokk ci mbagg yonent bi ngir nekk jaaruwaay ci mën a julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy mission bu ko sun borom sant. Te loolu maa nga fa taxawee al Abdul Xadim, al Abdul Xadim ci kaw mbagg yonent bi, nekk ci connecteur bi nga xam ne moo tudd sirru Ahmad, ngir mu connecté wu ci sirrul ilahiya di Allah bi jëkk, di premier jour de la création, jëmmal Yàlla moom Serigne Touba. Loolu tax ñu naan Yàlla la. Waaye ndax loolu moo war? Déedéet. Ndax Yàlla dafa am bi mu jëmmalee boppam ci sirrul ilahi di Allah jooju ba noppi, dafa wëlbatiku ne istawa ci arash ci ni mu jëmmoo moom Yàlla. Noonu mu jëmmoo moom, maam ni mu jëmmoo moom Yàlla nag dafa am sirrul arsh, am sirrul kursi, am sirrul arsh, am sirrul waahidi. Loolu lenn lu ci nekk boo ko doon wax alif laam gi da nga koy andi. Te itam bu boobaa da ngay jël Yàlla li ñu mën a xam man cee yegg, jël li ñu mën a xam te mëneesu ci yegg, boole leen. Waaye bu fekkee alif laam gi ci da nga koo andi ci dayob li ñu mën a xam te mëneesu cee yegg, alif laam googu bu doon ahada, bu doon al ahad, da ngay bu al waahid, boo ñëwee ci suuf muy fi mu jëmale boppam da ngay dindi alif laam gi, muy l'article défini, da nga koy dindi. Xëy na loolu bu ñu ko toppee mën na xóot ci teewlu, waaye li mu bëgg a wax rek mooy cib tënk, Yàlla dafa am loo xam ne mënees na ko xam, mënees na koo yegg ci ki connecté wu, am loo xam ne mënees na koo xam, mënees su cee yegg te ci ki connecté wu, am loo xam ne nag kenn du ko xam te kenn mënees su cee yegg, te loolu mooy wàccuwaay boppam. Sëriñ Tuubaa daa waxoon ne benn nee na jant bi njëkk a fenk ak bi mujj su ëllëg, bi mujj soo ëllëg, ku leen ne fi yegg na ci Yàlla ni ma ci yegge, su ngeen ko ñemee nee leen ko li ngay wax amul, te mooy kazabta, te mooy fen nga. Loolu lay firi. Lan moo ko sabab? Mooy fi mu connecté wu ci Yàlla ci sirru Ahmad, te jaare ko ci nuuru Ahmad, te jaare ko itam ci sirru Muhammad, te jaare ko itam ci nuuru Muhammad, te itam jaarale ko ci nuurul wilaaya ak sirrul wilaaya. Loolu ci boppam ni ñu tungoo monte ba ca tomb bu mujj ba, loolu xam gu Sëriñ Tuubaa xam yonent bi ak xam gu mu xam Yàlla ak jëmmal gu ko Yàlla naroon a jëmmal ci boppam ci surul ilahiya ak nuurul ilahiya, moo tax itam mu xamal ko yonent bi ba noppi jëmmal ko ci yonent bi ci Muhammad ci leer ak Muhammad ci sirru, noo xamante ni moo tax mu naan Xaadim Rasul la, wëlbatiku ne Abdullah Xaadim la. Kon Sëriñ Tuubaa li ñu koy waxal moo gën a rëy li muy wax ci boppam, moo gën a rëy li ñu koy waxal, donte dañuy joxañ naan Yàlla la, ndax loolu ça n'a aucun sens. Yàlla li ñuy wax jaamu Yàlla bañ ko wéetal mooy wax li le principe de l'unicité, muy wéetal Yàlla. Mooy xase ba ne Yàlla kenn la, man wàccuwaay kenn boobu léegi waxal lu la neex, waaye mënta doon ñaar, mënta doon ñaar, mënta ñaar. Même jëmmal Yàlla sax ci connecté wu ci Ahmadiya, loolu fi mu ne kenn bu fa tàbbi woon rek sañ naa bind ne nasaxani minal wara, sañ naa bind ni itam ku dul man mënoo yegg fii, sañ naa bind itam ne ilayya qaadallaahu maa lam yakuni wala yakunu abadan lil mumkin, sañ na ko bind. Ndax Sëriñ Tuubaa li tax ñu xam ne wax ji foofu complexe na mooy su fekkonte ne daa wax ne ilayya xaadallaahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini, dañ naan waa kii moom xatal na mbir yi de, te fekk na xatal taxu koy wax. Li Yàlla def ak li Yàlla nar ak li mu namm mooy ku egg ci sirru Ahmad te jaare ko ci tungoo moo yonent bi sallallahu alayhi wasallam, soo fa connecté woo foofa connexion bi kon benn lay doon. Léegi ku ñëwati ci yow lay connecté woo. Loo tax mu naan simaamul wara xasri ladallaahi fi yaddi. Loolu kon dafa mat a xam ak teewlu. Kon ci buñ ko bëggee définir wala ñu xam ko, kon dafa mel ne xalamu xol la, du xalamu xel. Xalaati xol la, du xalaati xel. Te jaam bi bu dee ci mbirum Yàlla la koy def, day bari lu muy sikkër, day bari lu muy sikkër, day itam bari lu muy wéet, day bari lu muy wéet. Te itam li sonal bakkanam itam daf koy moytu, lu mel ne lekk gu bari, naan gu bari, nelaw yu bari ak wax ju bari, yooyu itam da koy moytu. Ngir bu dee ne ay sart yu ñuy teg moom ci sëriñ bi li mu wax ca xuqa, Loolu mooy li ñu mën a xam. Bu dee nag Yàlla li mu coobare woon nag, nit ki mën nay lekk, di nelaw, di def leneen ak leneen, te du tere fii mu mën faa yegg. Loolu moom kenn mënu ci dara, ndax boobaa coobare Yàlla la. Waaye bu dee loo xam ne dañ koy sartal ci biir ak ci bitti nag moom, faw nit ki mu jaral ko muy nekk fu wéet, ne yonent bi defoon ca xaarul Xiira, muy néewal ay nelawam, ay waxam ak lekkam aku naanam. Bu ko defee bëtam yi li muy tegu ak noppam yi li muy dégg, influence muy jañ giñ koy jañ ci xelam mi ci lu baaxul, loola di ko jañ ci xolam bi mën a dindeeku. Bu ko defee màggu duggukaayu lu baax li di gën di màgg, duggukaayu lu bon li ci moom, muy pensée négative bi, di gën di néew. Muy buntu lëndëmam da koy fatt, bàyyi buntu leeram. Buntu leeram boobu nag bu dee yëkkatiku, mën naa dem ba jaar ci nuurul wilaaya, sirrul wilaaya, nuurul nubuwa, sirrul nubuwa, nuurul ilaahiya, sirrul ilaahiya, jàkkaarloo ak ruuxu doomu aadama, leeram, yëg-yëgam, xolam, xelam ak cëram. Kon noonu la tëdde. Jaam bi waxtu woo xamee ne dañ na ci def lu bon ci cëram rek, connecté wu na ci nuurul wilaaya. Bu dañee ci def lu bon cim xelam, connecté wu na ci sirrul wilaaya. Bu dañee ci yëg-yëg yu bon, connecté wu na ci nuuru nubuwa. Bu dañee ci xol bi, bu dañee ci ay bon bon, connecté wu na ci nuuru nubuwa. Bu yëg-yëg yi dañee ci ay bon bon, connecté wu na ci sirru nubuwa. Waaye boo demee nag ba nga xamante ne nag ruuxam ak leeram maam egg na ci sunu borom, mu nekk ci réseau sunu borom, bu boobaa bu connecté woo ci sunu borom, boobaa day yegg ci li ñuy wax sirrul ilahiya, nuurul ilahiya, egg ci li ñuy wax sirrul ilahiya, muy ahmadiya ak xaqiqatu ahmadiya yi ci boppam. Loolu muy leeruk Ahmad ak sirru Ahmad. Kon lii moo waral Ahmad, moo itam ñu naan ko Ahmadu Bamba jooju mu tudd Ahmad jooju. Man sax damay wax ci wolof ne Ahmadu Bamba li muy firi dëgg mooy Ahmadu Bamba, bam bàyyi, bam bàyyi, bu bàyyee lépp leer, ndax day yéeg di dem di jëli ay xabaar, di xuus, di dox, di dem te wëññeeku. Kooku bis bu bàyyee rek la muy jëli leer. Dafa nuur ci géejug leeruk sunu borom, te bala muy seqi dafa am xabaar yu wér yoo xam ne da koy yeggale ca bël ba fa gën a suufe ca biir géej ga. Xabaar yooyu la Sëriñ Tubaa am. Moo tax Bamba ji dama koy firee bam bàyyi, Bamba, Bamba. Damay faral di wax ni itam daam dafa dem ba buur bi far def ko ni daam, jëlaat yonen sëpp ci daam muy xalimaam. Damay faral di wax ne Yàlla jëmm la, moo bind, te li mu bind léppam ak féppam ak ñëppam ma nga ca. Waaye dafa mel ne daa ji muy bind day jël xalima sëpp ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la def xalima gi. Daa ji mbirum boppam ma, coobaree ma. Waaye waxtu woo xam ne jël na xalima gi sëpp ko ci daa ji, liy takk ci xalima gi dafa mel ne loolu mooy li feeñ ci Serigne Touba. Kon loolu lu ñu ko tudde tooñ Serigne Touba. Li ñu koy tudde mooy la ko Serigne Touba tudde ba ëllëg yowmal xiyaamatul akbar, ngir lépp leer. Kon ak teewlu defin wi moom mi ngi, maanaam mi ngi noonu. Lan mooy ak teewlu ak defin wi? Bu dee defin wi nag moom, dama yaakaar ne dafay jar ñu jagleel ko ñaareelu pàcc boppam, ndax du lu yomb, ndax buñ ci duggee wax ji dana gudd ba ëpp, te li mu gën a gudd dafay gën a laaj ak teewlu ngir ñu man koo xam. Waaye teewlu lu jaadu la. Teewlu bu ko nit ki dee def, mën naa dem ba yegg ci ñeenteelu fanub judd fi aadama Yàlla doon ko na wa alama aadama lasma kullaha, mën naa yegg ba fi Yàlla xamale woon aadama xabaar ya. Bu ko defee Yàlla li mu bind lépp, jaam bi dana mën a jël wàccuwaay ci loolu, man koo xamal boppam ci biir ak teewlu. Waaye nag laaj na wàccuwaay yu bari ci naka lees koy defee, ndax laaj na nit ki dañ ci ak rëy. Ndax dama ciy joxe benn misaal, mooy nit ki buy teewlu fi mu ne te mënut a ami xabaar, da ngay gis ni li muy teewlu, bis bu demee dugg ci wanag, nga gis mu tàmbali ci am ay xabaar. Lan moo tax? Wanag moom boo ciy dugg, rëy gi nga yor ci bunt bi nga koy summi ba baa ngay génnaat. Nga gis ne naka la nit di teewloo foo xam ne ci biir wanag, dem ba ci biir aw wanag ne yàgg, xam ne nit dong la, xabaar yi tàmbali koo dikkal. Foofu laa ci yem ci ab junj. Wasalaamualeykum wa rahmatullah wa barakatuh.